Salaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñuy suivre seen chaîne Pexxe TV. Seen émission jàngat moo fi ñëwaat pour ñu am ay taxaw seetlu ci yenn événement yi fi am par rapport ak Covid 19 bi. Ci njëkk mooy discours à la nation bu président de la république def, ak tamit bavure policière yu ñu seetlu yu commencé waat am ci biir couvre-feu bi. En plus communication bu biaisé bi ñu gis bu ministère de la santé, ñu bëgg ci indi ay taxaw seetlu. Bon, bu nu seetloo début xeex bi, président de la république dafa laajoon 1000 milliards pour force Covid 19 bi. Boobaak léegi feebar bi mu duggee léegi ñu ngi dugg ci ay 2 mois. Ñu toll ci def benn état de diagnostic pour xool boobaak léegi feebar bi ndax mi ngi évoluer wala évoluer wul. Moo tax discours bi lu ëpp ci sénégalais yi jàpp nañ dictée préparé la, parce que bettu leen. Point yu bari yu mu doon waxtaane ñu ko doon souligner, sénégalais yi xam nañ à l'avance président yenn dogal la ci waroon jël. Ci république la, du ni loolu lu bon la, du ni lu baax la, mais nit ñi ñoo war a toog xoolaat. Nga am sa président boo xam ne lépp lu mu nar a wax à l'avance, yow boo ñëwee da ngay xam ci moom ci lan la nar a wax. Mu nekk benn xeetu toppandoo wala mimétisme boo xam ne à chaque fois dañuy gis ni bu Macron génnee def benn discours, le lendemain sunu kilifa yi le même discours moom lañuy reprendre, kii da koy wax ci français, kii wax ko ci olof. Mu nekk loo xam tamit sénégalais dañ koy naqarlu, parce que corona bi na muy def France defu ko Sénégal. Kon lan moo tax waru ñu jël suñuy propre responsabilité xeexee corona bi sénégalaisement te bañ a adopté ay méthodes yoo xam ne France la jóge? Parce que depuis bi feebar bi duggee ci àdduna bi ba léegi, les mêmes discours, même ordre yi, même règle la ñuy gis. Bu France nee day décréter couvre-feu, ñu ñuy jël couvre-feu. Lu France def loolu la ñuy def. Ba ci gis nañ phrase bu mu employé, il faut apprendre à vivre, bi Macron wax moom la indiwaat teg. Kon boog dara changé wu fi. Dafa mel ni ñun gouverneur la ñu am, amuñu président. Ci dëkk boo xam ne yow da nga ni dëkk bu souverain la, tu es indépendant. Feebar bii ni dëkk bu ne li nga yor dalaa doy sëkk ak barke. Kon Sénégal waroon na yor méthode boppam bu muy xeexee corona, rawatina yow nombre de contacts yi ngay am France amu ko, décès yi nga am France amu ko. France as tuut bii Sénégal ne ci jàmm, bu ko amoon dootul waxati Afrique, mais dafa yor lu ko doy sëkk. Kon sunu président yi war nañ xoolaat ñoom feebar bii ñu xeex sénégalaisement, mais bañ di topp à chaque fois ay mesures yoo xam ni dañ leen koy dicter, ñu koy jëlaat di ko wàcceewaat ci seen askan. Parce que buñ tolloo fii nii, gis nañ mesures yu bari yu mu jël. Déjà nee nañ le 2 juin dañuy tijjiwaat école bi. Mu nekk loo xam ni jaaxal na sénégalais yi bari, parce que yow bi nga tolloo ci am 27 cas ci nga arrêté ay rassemblement, activité sénégalais yëpp taxaw, élèves yi jàngeetun, université yi lépp nga tëj ko. Tey ñi ngi egg ci 2015 cas, ñi wax 21 décès, nga ni da ngay tijjiwaat école. Incohérence day am foofu. Feebar bi mënul évoluer nga ni da ngay bàyyiwaat nit ñi ñuy vaquer waat à leur occupation. Surtout que est-ce que mesure d'accompagnement yi ci war a am yëpp dina ko ci am? Gis nañ ni sénégalais bu fi sol masque yaa ko jëndal sa bopp. Pourtant ba léegi force de l'ordre yi ñi ngi ramasse nit ñi naan ñii sol nag ñii solul. État prévoir na 10 millions de masques, mais kañ cee wax rek layam ba léegi àggagul ci askan wi. Marché yi nee na dañ koy désinfecté les dimanches, 6 jours yëpp day tijji. Te gis nañ décret bi génnoon ak lii président Macky Sall jëlaat. Mais kon est-ce que état bi, état organisation bi fa war a am, am na ci état bi? Bu nu xëyee, bu ministre génnee décret, 3 jours après président waxaat leneen.
Kon est-ce que coordination bi war a am ci gouvernement bi mi ngi fiy am? Laal na tamit immigré yi. Gis nañ requête biñ dugaloon Cour suprême, ba Cour suprême wax ca la mu ci wax, président génnaat waxaat leneen. Muy ñaari entité yoo xam ni bokkul, muy judiciaire bi ak politique bi. Kon état du Sénégal, est-ce que cohérence bi war a am ci acte yi muy def am na? Parce que discours bi dafa wane ni président de la République fonction yi mu yor dafa bari ci boppam. Lii rek day wane ni loi d'habilitation bi mënoon na ñàkk, parce que pouvoir yi ñu ko jox moo bari, te gis nañ li mu jur. Autorité yi nekk ci biir gouvernement bi, bu nu génnee jël yenn décret, moom day revenir aat ci loolu. Kon est-ce que concertation bi war a am mi ngi am? Ñu am tamit lu nu seetlu mooy discours am bi wax na ba mu jeex, mais digg nu fenn fu mu waxee ci opposition bi. Te pourtant bi début xeex bi jotee, ñoom ñëpp ku ne dalaa woo recevoir la, laaj la sa xalaat. Kon bu xeex bi tollaatee fii, comme que assemblée mënatuñ faa dem, fi mu ne carte blanche lan la jox ngay dérouler, kenn du la laaj dara. Kon bokk yoon la bu évaluation buñ ci tollee nii, ñu dawal 2 mois ci feebar bi, même boo leen mënul ku ne nga recevoir leen, télétravail bi mi ngi fi, ñu déggante waat ak ñëpp, ku ne joxaat la say xalaat. Mais dafa mel ni président Macky Sall xeex bi ni mu daan doxaleeg yeneen problème la ko bëgg a doxalee, jiital boppam, jiital lépp, surtout que premier ministre poste bi supprimé na ko. Fi mu ne nii nii day gën a xat, parce que dossier am yépp ci taabalam lañ koy teg. Courir ne président, courir ne président, dëkk yépp da ngay gis premier ministre bi taxaw, question yépp moo koy jéngu, mooy recevoir problème yépp. Mais ñun fii, ñun suñu réew, président de la République rek ngay dégg Macky Sall, Macky Sall. Problème bi nag moo ko teg boppam, du sénégalais yi. Mais li sénégalais yi di tiit mooy mesures yi ñu jël allégé ko ak fi nombre de cas yi toll. Est-ce que du tiital yenn nit ñi? Parce que ñi ngi tijjiwaat jàkka yi. Ministre de l'intérieur wax na dinañ jël ay mesures d'accompagnement, mais kon est-ce que jàkka yi jaroon na ñu koy tëj? Bu dee ba nga amee 27 cas nga ko tëj, am 2015 cas nga ni da nga koy tijji, kon est-ce que jaroon na ñu koy tëj? Organisation bi buñ ko jiitaloon au début, est-ce que coow li dina toll fii ci jëm jàkkam tëjum jàkk? Kon war na nguur gi bu ñuy jël yenn décision yi, concertation bi ci war ñu koy def, bañ di dem à l'aveuglette jël yenn décision yi, après nga ci revenir aat, impact bi mu war a am du ko am. Parce que gis na ni couvre-feu bi bu ñu yeboon ni amul benn sens, amul benn njariñ, parce que mënuñu bëccëg gi ngeen di wàllantale, bu guddee ngeen toog seen kër, amul sens. Couvre-feu 20 heures nga yéegal ko 21 heures, une heure de temps boobu bañoon ko def sax moo gën, parce que xam na ni diggante 20 heures ak 21 heures, une heure de temps yooyu du changer bi dara ci habitude sénégalais, parce que demoon nañ ba roodewu ba tàmm couvre-feu bi. Tout en plus que ci weeru koor la nu nekk, nit ñi ngi doon xaar sax nga yéegal ko ba 22 heures, mu ànd ak ay mesures dañ koy respecté ba léegi, parce que gis nañ bi xeex bi commencé ba léegi sénégalais yi soutenir nañ la, lépp loo leen laaj ñi ngi ko ciy def, ñi ngi takk ay masque, ñi ngi yor seeni gel. Kon dafa am situation boo xam ne bu posé, bu état bi daw ay responsabilité, bàyyi nit ñi face à leur responsabilité, parce que boobaak léegi moyens yi bari yi war a egg si ñoom ñëwul. Gis nañ dund bi nii séddale yéex na torop torop torop, ni mu war a gaawe gaawewul noonu, te nit ñi soxla nan ko, parce que impact yi am ci Covid 19 bi dafa bari. Li ñuy waxaat ci couvre-feu bi, kuy waxaat Yàlla xam nga ni couvre-feu bi amul benn impact ci sénégalais yi. Waaw, parce que boo xoolee fi cas bi toll ak ba ñuy décréter couvre-feu bi tolluwul woon noonu. Kon day wane ni couvre-feu bi bariwul solo bokk ci xeexum feebar bi, parce que ci guerre sanitaire lan nekk. Gis nañ santé bi problème yi ñuy am yëpp, ay médecins yoo xam dañ leen a wàll, te ñun xam na ni ñun Sénégal suñuy médecin doyul. Kon buñ demee ba ñi war a faj feebar bi di leen dal, kon ñun population bi, citoyen lambda yi, ñoom fu ñu jëm? Loolu li kat waral mooy manque équipement, parce que boobaak léegi bi feebar bi commencé, ay 60 milliards ngay dégg yi njëndum ceeb, Ñu naan la ay 2 milliards ci par rapport ak santé. Te état bi day fàtte ni yow nekkoo ci guerre alimentaire, guerre sanitaire nga nekk. Xeex bi fi mu war a njëkke mooy ci corps médical bi, jox leen ay équipement yi doy, bloc respiratoire yi nga renforcer ko, surtout jox leen ay indemnisation pour nga sawarloo leen ci liggéey bi nu nekk. Mais mënuñu comprendre. Gis nañ coow li fi amaat bërki dee moo njaay, communauté civile bi nga teg, nga génne woon benn budget plus de 100 millions pour ay per diem, te yow corps médical bi 50 000 francs nga ne moom nga leen nar a jox, 50 000 francs. Te nee nañ carrément médecin bi nga xam ne dañ koo wàll ci transport en commun lay jël. Ci ñun suñuy médecin ci njaga njaay la ñuy yéeg, ci bus yi, ci dem dëkk yi, ci ñoo xam ñun suñuy bakkan ci seen loxo la ñu nekk. Te sagaru politicien boo fi gis kat-katam bu baax lay yéeg, am ay 1000 litres d'essence, bu paree gaare oto bi këram, amalul kenn njariñ lu dul xanaa parti politique ba mu nekk. Xaalis bi ñuy jël di ko def feneen ak feneen, nan ko jox ñi ko yeyoo. Corps médical bi fi mu ne soxla nan ko, parce que ñoom dong ñoo fi nekk ci guerre, du armée bi du keneen. Parce que malade yi ñuy testé buñ positifee, buñ ñëwee ñoom ñoo leen di dalal, ñoom ñoo leen di jege te dawuñ leen benn yoon. Corps médical bi bàyyi seeni famille depuis boobu ak léegi talunu dara, lu nu am def ko ci ak maigre moyens yi leen nguur gi jox. Te ba giseen gér yi nu am, leen ci ñaax nag, di leen gën a soññ. Xaalis bi nan ko jox corps médical bi parce que ñoom ñoo ko yoyoo. Yeneen dépense yi ñuy def yëpp, boo génnee ci Covid bi dinga ko mën a def, parce que njariñ nag loo fekk la. 1000 milliards yi, 500 milliards war na dem ci corps médical parce que ñoom ñoo ko soxla. Parce que Diouf Sarr bu mu génnee 600 lits la Sénégal gi yëpp am, 600 lits, teew yaa ngi dem de plus de ay 2000 cas. Kon bu cas yi naree yokk, ñun fu nu jëm? D'autant plus que nit ñi ñuy quarantaine, 50 000 yi ngay def par jour, par jour 50 000 francs, est-ce que Sénégal antan na lool? Président nee na feebar bi mën a dem ba août septembre. Waaw, mais bu àggee jéggi weer bi dem juin, ñun fu nu jëm? Parce que Sénégal am na 50 000 yu mu jox chaque jour hôtel yi. Budget boobu, est-ce que Sénégal am na ko? Mais lan moo tax ñu bëgg a jël 50 milliards da ko jox ay hôtel? Mel ni feebar bi dafa am ñu nu bëgg a profité enrichir leen, du fa laale ci seen poche. Surtout gis nañ dérogation yi ñuy joxe ci par rapport ak yenn restaurant yi, duñu tudd seen tur di leen defal pub, mais xam nañ leen. Restaurant yi nekk ci Almadi bi yëpp ñu ngi yor seen dérogation, def seeni cag-cag di livrer nit ñi à temps. Kon Sénégal bu nu xaaj sénégalais yi def ko ñaari sénégalais, mënoonu bu problème amee ñu ne ñu ñàkk dem leen toogi ne borom poos yi diis yi ni leen ñëw leen nii. Parce que lu mel noonu moo jur décès Iba Thiam bi. 20 heures ñu bàyyi ay doomu fi sa papa génn ay soirée ba bakkan rot. Mooy lu mel nii rek, parce que mënoo tëj restaurant yeeg yenn restaurant yi ndaw ndawaan ne ci ko ñag may yeeg yooyu ba pare bàyyi ay borom, parce que xam na ni li ëpp ci Almadi bi, bërëb yi fa nekk yëpp, li ci ëpp ñoom ñoo ko moom, parce que ay prête-nom la ñuy liggéey, dañuy profité ci mbir yi di enrichir seeni nit. Xam nañ bu baax ni réew mi ni doxi. Loolu dafa war a arrêté. Xeex bii dañ ko war a def benn xeex bu ñëpp di am ñëpp amandoo, bu ñëpp di ñàkk ñëpp ñàkkandoo, parce que coronavirus bi seexlawul kenn, day laal baadoola, day laal mag, day laal ndaw. Kon benn xeex moo fi war a nekk. Leneen li ñuy dolli tamit mooy ministère de la santé. Gis nañ seen communication depuis boobu ak léegi, communication boo xam ne dafa manqué professionnalisme torop torop torop. Heure boo yeewoo 10 heures li nga daan gis ngay gis. Bu Diouf Sarr ñëwul, Xemes mooy ñëw, même chose, cas communautaire, cas bi jaar na fii, cas bi jaar na fee, booy fomp tafal lii, solal masque, amul lenn lu ci changé. Pour lan moo tax duñu wax nit ñi coronavirus bi am na ñoo xam da leen di dal ba wér te duñ ko yëg, te signes yi ngeen di wax nit ñi à chaque fois sax duñ ko am, duñu sëqët, duñu enzyme, seen température du élevé, yooyu yëpp duñ ci dara, du leen ci arrivé.
Te en même temps doomu jàngoro bi day nekk seen yaram, ñuy xëy di wàlle. Buñ demee ba naan cas communautaire sax, ñoo tax ñi nga xam dañuy am doomu jàngoro ji mu nekk seen yaram, ñuy dox ak moom ci biir nit ñi te duñu am benn symptôme. Mais lan moo tax duñu accentuer communication bi ci foofu, topp nit ñi naan kuy sëqat tafal lii, ay porter vos masque lii, mel ni dafa am lu ñuy nëbb Sénégalais yi? Communication bi dafa war a changer parce que niveau bi dafa changer. Ba nga amee 27 cas ak bi nga amee 2000 nangam cas dootul benn, te feebar bi xam na ni day évoluer à chaque fois. Kon communication war na mën a évoluer topp feebar bi. Mais mënoon comprendre depuis boobu ba léegi, bu boo yeewoo 10 heures, li nga gis moom ngay gisaat, dara du ci bees. Dafa war a changer nag, ñu wax nit ñi dëgg, communiquer réellement ci feewu feebar bi, nan lay demee, nan laak naka la. Ñu xamal Sénégalais ne am na ñu nekk seen biir yor feebar bi, feebar mën a nekk ci ñoom ba wér. Professeur Seydi leeraloon na ko clairement, am na ay porteur asymptomatique, feebar bi day nekk ci yow ba wér te doo ko sax xam, te ñooñu dañuy wàlle. Mais looloo gën a garaaw bu ñuy wax cas communautaire sax, ñooñu ñoo tax. Mais communication dafa war a accentuer wu ci foofu, ñuy leeral nit ñi, di wax dëgg, di leen wax li mën a nekk, parce que loolu mooy yoon. Parce que buñ gisee xemes sortie bi mu def fan yee, mel ni kuy dàgg santeeg yenn professeurs yi te yoo xam yéen a bokk benn corps, parce que ci artémisia bi ku ne def yor xalaatam. Waxul nag citoyen lambda bi nga xam ne maîtriser wul débat bi, mais corps de santé bi bu ci débat amee, état bi da ko war a mën a nangu, parce que boo wootee guerre, spécialiste yëpp dañuy ñëw apporter ñoom seen solution. Kon war nañ ko mën a nangu, d'autant plus que protocole bi génn te nangu nan ni artémisia bi war na mën a faj ci coronavirus bi, ba teg nañ ko ci taabalu Diouf Sarr. Kon la balle est dans votre camp, li ci des yéen a ko war a def. Communication bi ak sensibilisation bi dafa war a changer, ndax données yi nu amoon ak léegi dootul benn. Lenn ci li ñuy ñëwaat mooy par rapport ak bavure policière yi. Depuis bi couvre-feu bi commencé ba léegi, gisatuñ ay service de l'ordre, ay service du désordre rek la ñuy gis. Buñ demee Sénégal bay dugg ci kër imam di jàpp 19 personnes di leen yóbbu Rëbës ndax julli, kon sénégalais yi war nañ xoolaat seen bopp bu baax, ñu xool ñu ci ban réew la nekk. Ba pare fekk nit kër jàmbur, dóor ka, diri ka, génnee ka, du loolu la ñuy xaar ci sunu police bi. Xaaroon bu couvre-feu amee, sénégalais yi tiit, nga leen di yokkuwaat tiit. Koo dàq ba mu dugg këram nga mën a tourner, restez chez vous ngeen wax, ñëw na ba dugg këram, mais tourneel dem sa yoon. Mais nga fekk ba biir këram, dóor ko, dóoraale famille yépp, ay mag ne fa, ay xale ne fa. Ban gis nañ vidéo ñu gaañ ci benn xale mu loo nekk loo xam dañ koy ñaawlu torop, parce que xaarul lii ci sunu police bi, ci ñenn ñin ko sañ a wax nag, parce que du ñëpp. Mais yu mel nii bu amee, dañu war a jël ay sanctions yoo xam ne nii yu initiative lay nekk, yoo xam ni kenn dootu ko defati. Mais à chaque fois les mêmes choses se répètent, te bu amee fi mu jaaroon lay jaaraat. Ci population bi ñoo ciy dee, ñoom la ñuy dóor ba ñuy bëgg a dee, indiwaat leen seen biir kër te dara du leen ci fekk. Lii nag bu continuer mën a jur leneen loo xam ne du neex nit ñi, parce que am na yenn dëkk yoo xam bis boo fa duggee kër jàmbu naan da ngay dóor, leneen ak leneen mën na fa am, d'autant plus que kër imam feebar bii nii corps médical bi yaakaar na leen ci. Mais sunu imaam yi tamit ñun xeebuñ leen ci, parce que ñoom ñooy liet naa Yàlla yi ci kaw suuf. Waaw, bu nu bëggee nag Yàlla yërëm suturaal, nañu respecté sunu imaam yi. Am na loo xam ne dafa ñaaw ci réewum jullit, ñu naan 95% de musulmans, police di dugg kër imaam di leen di dóor ba leen di yóbbu Rëbës. Lii yëpp day dugg ci cadre intimidation bi ñu gis fan yi. Gis nañ Iran Ndaw bu génnee wax, gaa yi génnaat yàq lu mel ni xeme. Barki démb mooy njaay, gis nañ li xew Kaolack, Abdou Karim Gueye ngi nii ci kaso bi ñu téye. Waaw, dafa am yoo xam ne nag en temps de guerre nguur da ko war a mën a daw. Nit ñi tiit nañ ba pare, tiitalaate bi dafa doy. Fii ñu toll nii am na mesure yoo xam ni dañ ko war a alléger. Mënoonu à chaque fois police di dóor nit ñi te dara du ko ci fekk. Nan bàyyi bu sénégalais yi waxee seen soxla ba pare, amul leen luñ koy fajee lu dul leen di yóbbu ci ay commissariat wala leneen ak leneen. Tiitalaate bi moo doy. Président, depuis boobu ba léegi ñu ngi lay bàkke naan la dangay jàpp, dangay tëji.
Feebar bi laajul woon loolu, feebar bi leneen la laajoon. Ñi fi dugg kaso boobaak léegi seen xalaat dong la ñuy wax. Iran li mu wax ci jàkkeek jumaa yi war na, parce que lu ñuy xaar la ci moom. Karim intervention bi mu def ni situation bi toll noonu la waxe. Kon dañuy comprendre ni en temps normal doonul demee noonu. Ñuy jéggal di jëlale citoyens yi bu ñu defee yenn actes yi, parce que fi ñu toll nii feebar bi dafa war a boole Sénégalais yépp, mais waru leen tàqale. Ñi ngi ñaan nag ñi ñu deele ci corona bi, Yàlla yërëm leen te yéexenu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ba beneen incha Allah, ñu ñëwaat ci yeneen i jàngat.